Nga daal di yore organisation bi, saabu yi, masque yi et tout, di ko jox askan bi. Ñuy wax initiative bi nga xamante ni Fatima def na ko, yéen nan la leen
Souleymane, Souleymane, fayal li
Bu rafet la, ñi koy jàppale ndax lu mu def dafa rafet. Waaw, ñu jàppale ko rek.
Am na solo.
Am na solo trop.
Ba tax na dama gis ni sànq ba tey ku ñëw nga ni ko raxasul, loolu tam dafa am solo, sensibiliser jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu feebar bi tamit. Xëy na du leen sonal, mais dina jàpp suñu yaay. May wax yéen ak ni ngeen nekkee ci salon bi, lii yéen ban kontaan ngeen ci am ak ñaanal Fatima?
Ah, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, ndax lii moom geste bu rafet la. Dimbale sa population, génne ay masques, génne saabu yi, gars yi yëpp raxasu, ah, pour xeex corona bi daal. Waaw, te Fatima geste bu rafet la def. Waaw, ñoo koy gërëm di ko sant. Waaw, Lu mu liggéey bi jëm kanam.
Macha Allah. Am na solo. Waaye yéen loo leen ci xam?
Ah, ñu am mbégte, contentement rek, di kontaan si Fatima, ndax li mu def nii lu rafet la. Ñu ngi si kontaan bu baax a baax, ndax fagaru moo gën faju, te un mouchoir doit un masque. Merci.
Merci beaucoup.